Ah, dëkk bi moom, li ma fiy déranger moom bari na, bari na trop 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 trop. Dëkk bi moom, agression bi moom bokk na ci li ma gën a déranger. Dëkk bi amul sécurité, nit ñaa ngi rayante, mel na duñu ay jullit. Nit ñi dañoo war a boole xol yi, tàppe xol yi, doon benn. Boo gisee ñëw Sëñ Muntaxa gi rek wane na ko, pour nit ñëpp booloo doon benn. Gis nga bi mu ñëwee, 3 fan yi mu fi def Ndakaaru, xàmmewoo kii ak kële, ñëpp dañoo bokk ndey ak baay, boole xol yëpp doon benn. Mbooloo rek mooy doole. Suñ booloo rek, lu ñu yootu dañ ko daan. Barke borom Touba te bëgg.
Tey jii li lay déranger, lan nga jàpp ni mooy solution bi?
Li may déranger moom, solution bi lenn la, maanaam état bi jug taxaw. Xam nañ fu nit ñi nekk, ñi nga xam ne ñi ngi def yi fi ñaawteef yi di rey nit ñi. Xam nga nga liggéey bay bëgg a dee, ñu ñëw nangu sa alal, dafa ñaaw. Rey la, dafa ñaaw. Xoolal ki ñu rey Pikine, ki ñu rey Wakaam, bëri na te yàgg na am te du mujj fenn. Loolu nag état bi moo ci war a jug, jël ay responsabilités am. Li état rek moo ci mën a jël ay responsabilités am, saafara ko. Ñiy agressé ak ñiy rey nekkuñu si kaw tali bi, ci biir koñ yi lañ nekk. Kon dafa jot maanaam état bi jël ci ay responsabilités, mais dañuy jàpp ñoo xam ne defuñu dara, ñu jàpp leen, sonal leen. Tey jii yow boo nee tey jii dañuy def rafle général, exemple, ñu nga xam ne dañuy wàcc ay 10 heures, ay 23 heures di ñibbi, nga ñëw raafal kooku noonu, te kooku deful dara, waxul dara, kooku lor nga ko, tooñ nga ko. Ñi nga xam ne dañuy def, buñ ko bëggee, buñ leen bëggee jàpp, xam nañ fañ ne. Mën naa ma sañu bañ a sonal nit ñi, sañu booloo doon benn. Gis nga biñ soxlaa coupe bi, dañoo booloo doon benn, Yàlla dogal coupe bi ñëw. Loolu buñ ko continué woon, leneen luñ bëgg rek dinañ ko am bu soobee suñ borom. Réew mi moom nag te état bi na wàññi dund gi. Dund gi seer na, location yi seer nañ. Loolu daal Macky Sall moom, loolu moom na ko wàññi bu baax a baax a baax. Lekk gi seer na, location yi seer na, ndox mi seer na, courant bi seer na. Na wàññi loolu bu baax. Instant yi moom, loolu moom bu ko wàññee, ñun ñu ngi ci ginnaawam. Bu ko mën da wàññi nag, ñu jëlee ko fi, xool keneen ku mën a teg rek, ku ñu mën a teg ci yoon, wàññi dund gi. Parce que nit ñi sonn nañ de. Boo génnee fii ci mbedd mi nga xam ne nit ñi sonn nañ. Da ngay ay mag yi jëmm, duñ yoruñ lekk, duñ yoruñ naan, te loolu dafa metti. Loolu moo waral sàcc gi. Xale yi nañ leen wutal liggéey, ñu liggéey. Nañ tijjee entreprise, jeunes yi liggéey. Bu jeunes yi liggéey rek, agression jeex. Waaye ñàkk a liggéey, ponkal moo xam ne day entraîné guddeeg bëccëg, xëyut gontut, kum dajal la lay nokk, nangu li nga yor. Ku jël lu ci waay man, kenn mënu si dara. Nañ ci ne état bi tijji entreprise yi, jeunes yi liggéey. Loolu daal yaakaar naa bu ñu ko defee, Sénégal dina jëm kanam. Baax na, jaama xéewal.